Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu sell bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, xam naa waxtu wi ma toog di ko wax, 1 heure jot na ci guddi. Yàlla daa dogal ma waxoon fii monsieur le maire ne ko man sa conseil yi laa bokk, conseil boo xamante ni nag jéemumaa log, jéemumaa log loggal, dama bëgg rek di la jàppale. Ginnaaw li la dénk du liggéeyu kenn, liggéeyu mbooloo la, donte am nga ay conseil yu nekk ci biir fa ngay liggéeye. Man nag ma def conseil boo xamante ni damay nekk ci biir dëkk bi di la xoolal, di la gisal, di la wax, donte jotiwuma ci yow. Xañ na nit ñi la jege, Yàlla mën naa def ñu jot yi may wax ak yi may def ba xam mu agsi ci yow. Bu fekkee xool nga ko mu am njariñ, defal ci trois yi wala nga def ko jox ko itte. Su fekkee amul njariñ, sànni ko ci ndoxum géej gi ndax mu dem. Tey waxoon naa fi ñëpp, yaakaar naa ne ku déglu ci sama vidéo yi may def, yaakaar naa ne bi mu toogee léegi ay wax yu bari wax naa ko di ko signaler yoo xamante kii la. Te ne damaa toog fii rek ci waxtu wi ci guddi, gis benn vidéo boo xamante ni daa fekk lu ma ko doon wax, loola ñu koy defar. Wax naa ko fii ne ko fan yi Touba ca Kanam di teg, fekk na am na leneen lu ko jiitu, yu ko jiitu yu bari yoo xam ci moom la jëm si woon. Bi Touba ca Kanam di teg xeer we ne dañuy liggéey tali bi jëmee corniche Sëñ Moodu Buso Jeng jëm si ci jumaa ji ñu te loola ñaxtu na. Boo delloo ci vidéo yu jëkk yenn yi jiitu yi rek, ku ko vérifier di nga xam damaa gis li tax may wax wala waxoon naa lii lu yàgg. Ma ne ko yi ngay def, waa Touba ci Kanam di ko def te mu waroon la, bu fekkee amoo doole ji lépp tamit, bu ñuy teg xeer woo, yaakaar naa bisu àllarba lan wax lan doon teg xeer woo. Bu ko defee yow fexeel nga participer ca ba ñëpp xam ne participer nga ca. Fexe ba saw tur, ndax saw tur yow maire bi dafa lëkkoog Touba ca Kanam. Boo gisee nit ñi di jaawale naa nan jox waa Touba ca Kanam, dafa bari loo xamante ni yaa fa waroon a taxawee Touba ca Kanam wa kii la fa jiitu la fa te taxawee yow. Moo tax nit ñi di leen xaw a concurrence sax naa leen nan jox Touba ca Kanam liggéey, nan ko jox maire bi, te fekk Touba ca Kanam ñoom itte woowunu maire bi, ndax li ñuy def ñu ngi koy def te amuñu ci dara lu ñuy luñ ciy def loo xamante ni defuñu ko ngir jëmmi dëkk bi ak boroom dëkk bi. Ma ne la woon fee ñuy teg da waroon nga fexe ba boo mënta def lépp nga participer ba ñëpp xam ne la participer nga ca, ba yow bu ñuy tudd ñi jàpp ci mbir mi faaw ñu tudd la. Te waxoon naa la ne la histoire da lay bind teg la fi, ndax ñi fi nekkoon jiitu woon la fi nekkoon yor loolu, Yàlla dogal jóge nañ fi. Wax naa la sax bi nga fiy toog yow fekk nga mandat jàmbur boo xam ne eggul, moom lan la jox ne la eggale ko. Loolu kon day wane rek am nañ ci yow yaakaar ngir nga liggéeyal dëkk bi. Ka la ko joxet loolu mooy juboom, jàpp ne bu la ko joxee ginnaaw jege nga ko, ab taalibe nga ci kër ga, doon fa turandoo woo xamante ni jege fa, jàpp nañ la buñ la fa joxee xañ na dana am loo xamante ni danga ko fa def, am loo xamante ni danga ko fa jomba def. Loolu rek moo tax ñu jox la ko, ñu jox la ko ay at, te ni nga ko jotee jotin la wu yomb woo xamante ni da ngay toog benn minute wala ñaar ñu ne yow lan fi teg. Loolu nag ma boole noonu la ca ne la man de bëggoon naa tëli boobu nga def ci, xaw ma def nga ca am defoo ca, ndax yàgg naa laa wax yoo xamante ni day itteel, waaye itte jëmi itte yépp ci yow lay dellusiwaat. Lu baax la loo xamante ni ci yow la, man mosuma la ne defal ma dara wala kiyel ma wala dara, déedéet. Ñaari yoon laa la fi mas wax yoo xamante ni ne la ñaari jigéen laa gis yoo xam dañuy jàng, doon ay jàmbaar, nekk ci alxuraan ji, dëkk ci dëkku Sëñ Tuubaa. Ba ñuy jëli soxna si tudd Maam Jaara, ba mu fi jëlee Àndeek Mujtaba Jàllolo demoon mu doon deuxième bi, waxuma troisième, ñu koy teeru ca wetu aéroport ba. Ma woo la ne la Mujtaba Jàll kii Maam Jaara mii di ñëw, ñu ngi koy teeru, ñu ngi ci héliport, wetu héliport. Ñu héliport sax foofu lañ ko teeroo. Ma ne la boo ci mënoon a teew dina baax. Nga ne ma damaa génn côté yi Kaolack wala côté yooyu, waaye maa ngi yebal ay nit ñu ñëw. Na nga ko waxee woon, wax dëgg Yàlla, ña nga yebaloon it ñëw nan ànd ca teeru ba. Ban fa jógee ñëw kër Sëñ Sidi Motaar, sëñ bi teral ko, teeru ko. Bi nu gisawaatee ma ne la ah, xam naa ko amoon benn karo boo ko jox dana baax, ndax jigéen ju jóge fii ñëwal waa Touba, ndam li del Touba, te yow buñ lay woo ne la bu ñëwul bokk ci teer bi, mooy dangaa yore ci dëkk bi responsabilité bu rëy. Dëkk bi mën nu fee tudd dara te tudd nu la fi. Kon nag nga ne ma maa ngi koy xalaat, loolu maa ngi ko fas yéenee def. De Yàlla loolu ba léegi yaakaar naa ne amul, te loolu jàpp naa ne lu la waru gar la, loolu xam ne boo ko defee am ca ndam wala dara. Ndax barki démb boo njaay bi nga xamee ne Macky Sall ñii doon noon football di ñëw, donte moom bëgg bu xaw ma bëgg na fa, xaw ma bëgg ko sax nett la, waaye bu ko bëggul loolu day obligatoire. Sénégal demal Sénégal ba nu dikkee, président bi yëkkati ay teraanga jox leen, teeru leen, soxnaam génn sibile nangam. Lii ma la woon nag, damaa gisoon ne alxuraan sa mbir la, yaa ngay sonn ci ñooñu di jàng ak am jël ay nit ñuy jàngale. Loolu wax de Yàlla dama la koy seereel bu baax, te loolu effort la. Te yooyu yëpp xel mënul jàpp lu baax lu nu war a def wala loo war a def, yow rek nga war koo xam, donte say conseil xañ na de Yàlla naa conseil yooyu yéene loo leen jox ak loo leen kii la. Benn bi ci desaat, am na seneen soxna soo xamante day jàngale fi alxuraan, di góor-góorlu, tàmbali daaraam, doon jàmbaar, daara ji àggul. Ma ñaan la ca ndimbal ndax xam ko, wax la la ca ay nit jëf yëpp, ndax dañ koo jox terrain ba jox ko yooyu muy kocc koccal ba agsi ci raase kuule mënu ko koo def, ndax xam nga ne benn loxo bu jigéen rek te doon xale su ndaw, fan ay atam ëpput 33 at ci la toll. Ma leeral ne la koo xam ne ku ko dàq jàngale fii ci dëkk bi gëw moo gis na am na jeeg yoo xam ne dañuy sëy lu mat ñetti jeeg wala ñeenti jeeg, ñetti jeeg yoo xam ne jàngal na leen ba nu mokkal. Am na koo xamante ni daaw la fa dem, fi ñu toll wàcc na ba daa fa toll toppaat. Ma ne la kooku de ku ko dimbali dina baax. Nga ne kooku de su ma ko teeloon yëg dama koy jël sax mooy jàngale, ndax ku mel noonu rek laa bëgg ku mën a jàngale. Nga ne ma fan yi woo ma wala na nga fi ñëw bu bis sàngam. Ma ñëw bis boobu woo la, nga ne ma ah, loolu fàtte woon naa ko. Ma woowaat la ne la la nga ma waxoon, nga ne ma ah, kañ laa la waxati woon? Ma ne ko na bis sàngam nga ma waxati woon, ginnaaw kii bi waa sànc bi buñ lijjanti ko dinaa la nga woo ma jox ma suur ca bis ci yooyu. Yàlla dogal ma kii, nga ne ma bàyyil ba kiiyaat ñu tasewaat kër Sëñ Tuubaa gi. Ma ne la la ma la waxoon, nga ne ma ah, man ma woo naa la téléphone ba sonn, nga ne ma kon de gisuma ko wala daa fekk ma jàpp. Ne ma bu alxamesee nga ñëwaat ñu tase fii ci kër Sëñ Tuubaa. Ma demaat fa ba daanaka falaa xaw a yendu, gisuma. Yooyu yëpp nag dama lay nettali nii, nettali lu ma la ngir di la wax lu kii ak yooyu. Yooyu xam nga ne man dara itteel na ma sax de Yàlla, loolu moo daanaka moo ma xaw a gënal sama bëgg-bëgg. Te jàpp naa ne yooyu rek laa la war a signaler wax dëgg Yàlla yu mel noonu. Bu dee social, danoo xamee mairie social, te bu dul woon social nga nekk it, gis naa ne alxuraan moom bëgg nga ko, loolu moom mënuma laa seeree dara lu dul loolu. Bu fekkee conseil bi ma wax ak di wax dëgg, loolu moom dama lay koy waxal ne am nga daara sa kër te yàgg na, yaa ngi ci góorgóorlu. Waaw, damaa jàpp ne ñii rek ñoo war a dimbali la, bu dul woon mairie gi sax da nga leen war a dimbali, waxantuma la ak ñoo xam ne ndamal Tuubaa la ni siggi. Beneen bi ci desaat, ma waxoon la jamono yooyu ne la ci kii na nga def, fekk lu ko jiitu nee naa la woon, waxoon naa ko ne mu tuddati tëli bii nga xam ne mooy route nationale bi, gis naa fi yu bari yoo xam yooyu waroon nga cee taxaw. Benn bi waroon naa am ay jéggukaay yoo xamante ni da ngay jéggi, mais yoo xam ne jéggukaayu nit ñi la, ndax léegi da ngay taxaw daanaka di nga gis foofu nit ñi taxaw fi ci digg tëli bi, ci fu suufe foofu ay camion di ñëw di nangam, nit ki yéeg ba foofu te du mën a jàll. Bu fekkoon ay nay jéggikaay, nit ki suy jéggi day dikk ba ci jéggukaay bi mu soog a jàll, waaye oto yi dañuy daw foofu. Loolu doon lu metti loo xamante ni ay dansé la ci tëli bi ñuy dox ak ñi nga xam ne ñooy kii. Beneen bi ci desaat, ma waxoon la fii lu jiitu dikk fee yàgg na foofu ñu tax tey di ko tabax, mooy tëli bi jóge Diggante kër sëñ Abdoulaye, romb kër sëñ Abdoulaye, romb kër sëñ Fàllu, wiire ñëw ci kër Alaaji Baara ba ñëw ci buntu kër sëñ Abdou Fatah gi. Ma ne la loolu de bariwul, te loolu dafa bokk ci urumu jumaa ji. Te nga koo defar, gis ngeen ni fi mel, te saret bu fi jaar day fay, oto bu fi jaar day fay, mobileer sax day fay. Am na ci yoo xamante ni boo gisee sax buñ delluwaat ci chiffre yu yàgg yi ci biir, dana gis foo xamante ni fi may filma mobileer yi di daw, kenn ndox mi di ball di ñëw. Ah, xaw ma agsi na wala agsi wul, waaye mën naa ko def. Benn bi ci des, dem naa fii ba ci hôpital bi nga xam ne 2017 lañ ko tàmbale woon, nekk ci Mbàkke Bari, ci Saam, ginnaaw kër sëñ Sidi Muxtaar ak jaxe kër sëñ Ahmadou Muxtaar, foofu jàkkaarloog waa kër sëñ Masamba Diop Saam yi ak wetu saw gi. Loolu wax naa ne hôpital boobu nan ko eggale lillaahi wa rasul, yàgg na lool te koñ bi amul ay fajukaay, te jigéen ñi dañ fiy dund coono yu metti. Loolu tamit fàttali woon naa la ko. Beneen bi ci des, boo dikkee kër sëñ Amadou Moxtaar ci kii bi, ci pénc mi, làmp yi, poto yi danoo daanu. Boobu filmé woon naa ko def sax, génne ko ne fii ci mooy péncum sëñ Sidi Muxtaar, mooy fi ñu def kër sëñ Tuubaa, te ñu bari dëkk fi njaboot. Làmp yi lëndëm na, dara nekkatu fa. Làmp ya ngeen fa defoon yéen fa te def ngeen indi woon ngeen fi làmp, waaye yooyu yàqu na ba poto yaa ngi daanu bay tëdd ci suuf ak nawet bi. Loolu gisuma ci kenn, te yooyu yëpp yàpp naa fàttali yu war la. Beneen bi ci des, ma ne la woon boo jógee tey kër sëñ Modou Lo Ngaabu, jóge ci romb oto yi jóge foofu, jóge kër sëñ Abdou Baaxe Masamba, am ak route nationale bi jógee route nationale foofu ci Paleen, fi ma benn waaye doon wax naa ma wiisoom passé wut jumaa ji ak kii ak Paleen foofu. Ma ne woon léegi dafa am kees gun fa taaj, keesu mbalit gu mag goo xamante ni yow boo jógee kër sëñ Modou Lo Ngaabu, jóge ko ci penku bi, am ku jóge Mbàkke di ñëw, bu ñuy dikk, waa ji jógee kër sëñ Modou Lo Ngaabu, kees gi tax na du seen ki jóge Mbàkke, ki jóge gaarasu Dakar ñëw jëm si Touba. Kees gi tax na ñoom duñu séeneen, te waa ji mën naa daw, te foofu danger bu rëy la. Te ngeen fee toppale kees gi yóbbu ko feneen. Loolu doon kii. Beneen bi ci desaat yi ma ci dolliwaat, sareet yi jóge foofu di jéggi di dem marché Ocass, foofu circulation bi, sareet yi dan fii bu nu xasee ñoom du nu, même boo jógee jumaa ja wala nga jóge kii, sareet yi fii jóge marché Ocass wala ñu jóge buntu kër sëñ Thierno Galangal di dugg si, sareet yi ñoo fiy taxaw, te benn oto bu taxaw lu mat juróomi sareet ñooy rangaloo, te du dañuy jéggi noonu, amul ñoom duñ stoppé sax, duñ dañuy dikk rek dem. Yow mi jógee ne yaay taxaw, te fu ci taxaw rek circulation bi mën naa taxaw ba Mbàkke, ndax lu mat 5 minute bu ko amee circulation bu buusee rek daanaka am na lu, te sareet yi foofu la ñuy jaar jéggi jéggi, kenn xamul lu mu doon. Nga xam ne sareet yi wax dëgg Yàlla mënoon nanoo bañ a tey jéggi tëli bi di ñëw di dem marché. Route nationale bi moom sareet benn waru ko woon a jéggi di dem. Waaw, loolu taf surtout foofu ma lay wax, day taxaw yoor yoor gi wala heure yenn yi day taxaw ba kii. Loolu lépp it wax dëgg Yàlla bàyyi woon ko xel, te yooyu yëpp ay conseil la yu jëm si woon ci. Beneen bi ci des, tëli bii dama la ko wax ne la defar ko, loolu bariwul jéem cee nekk kii. Tey jii nag maa ngi seen wax dëgg Yàlla ñu koy defar, sama xol bi dafa sedd ba moo tax sax guddi gi heure bi ma yeewu, ma tëddaguma sax, ma ne lii duma ko mën a fanaanoo di ko kii moom, faaw ma wax ko mu génn sama xol, mu xaw a wàcc, waaye bu dul loolu moom du ma mën a nelaw ci guddi gi. Yii yëpp nag yu mel nii la yoo xamante nii dañ la ciy bëggal kii. Fi ñu toll boo tourné woon buntu ko jóge Mbàkke, boo jéggee kër sëñ Abdou Fatah, nga jéggi ko bay koñu kër sëñ Abdou Lahat bi njëkk nga jëm jumaa ji, foofu mënoo faa jaar te gisoo ndox mooy tabal la di ñëw. Loolu war na lijjanti ba xam ndox moomu lan la. Moom amul noor, amul nawet, amul dara. Yow bu fekkee kiiwoo ci ndox mi, xañ na ñiy garder ndox mi war na leen laaj ne leen architecte yi wala ñiy plombier yi ñi yor ki ñu ne leen ndox mi di ball moom fan la jóge, lan moo ko waral? Ndax jumaa ji dafa laaj orma ak lu jëm ci kii bi. Yooyu yëpp gis nga waa kër Sëñ Tuubaa yi daanaka lu bare bare bari dañuy wax ne lu ñuy def nañ génn corniche bi ak nangam. Loolu lépp liñ ci jublu mooy orma bi dafa am urum. Urum boo demee Makka dafa am urum boo xam ne urum la, nga dem Madina dafa am urum, yooyu yëpp dafa am. Yooyu nag bu fekkee wax dëgg Yàlla yu mel noonu dañu koy seetaan te teg ko sa loxo, yooyu day metti xol. Te wallaahi boo delluwaatoon ci vidéo yi ma def di nga gis ne foofu def naa fa reportage, signalé laa la ko ay yoon, wax naa la hôpitalu Kéré Mbay bii, Kéré Mbay 2000 élèves ñoo fi jóge di dem Kéré Mbay.
Te ñooñu xam nga ne santé di nga gis, waxuma la sax feebar, waaye soj sax buñ ko defee duñ am ko fu nu kii. Ma ne la woon hôpital boobu, wax dëgg Yàlla, nañ ko àggale, yàgg na moom it, 2017 la woon ba léegi. Yu mel nii nag buñ la koy wax, du caagee nag, wax naa la ko ci vidéo yi passé, du caagee nag Saliou daf maa bañ ak Saliou kii leen ko, tontu leen ko, ndax jël nga ñu bari ñoo xam ne loolu rek nga leen doyee, ñuy tontoog nangam. Waaye ñoom yàpp naa ne ñi lay tontul ñu ci bare bare xam nan ma, xam nan ne man nekkuma ci ay làqanteeg di lijjanti dara ak yooyu. Man li may lijjanti mooy lu kii la, te ñoom xam naa ne ñoom ñoo ma ci xam moom. Jàpp ma ne kenn ñeme na maa nekk sax di ma ci tontu. Ñi nga ci jël ngir di leen jox dara, kenn ñemewu, ndax xam nañ ne man duma dugg ci, dugguma ci ay log ak log logal. Li may wax Yàlla moo tax ak bëggal lañ njëriñ. Benn bi ci desaat, xëy na tey sax xaw na gudd, ndax lépp ma bëgg mu wàcc sama xol nii rek ak ma wàcc laat la ak yéene woon la lool. Gis ko ñu koy teg kii bi ma déggee ñee naa leen Fallou Galass di leen laaj naa leen kañ ñu naa xañ na 2 fan ak yooyu. Dama tiit ba sama rongoñ sax am na yu wadd yi, ma xam ne lii ñuy def dëgg-dëgg du ñàkk moyen, mairie bi ñàkkul moyen, kii ñàkkul moyen. Te fi mu toll buñ ko fa bàyyi wootoon tuuti ci kanam rek, Touba ca kanam bu nu noppee danañ ci dal moom, bu nu ci noppee danañ ci dal. Waaw, yu mel nii nag bu fekkee amul dara loo kii, te ay danger, yenn yi ay danger la, yenn yi ay kii la, ndax sareet yooyu di kii nit ñi fi mu toll bu nu alerte wut bala ngeen caa jëm benn effort, da ngeen a dem ba yëg ni mbir xew na fu moo xamante ni jot na nag. Loolu ne wax naa luy jot jot na, ngeen soog cee jublu. Loolu taxul ñu teg fi nit ñi wala ñu kii. Nit dafa war di xool, di surveiller. Bu dee guddi gi marché bi fekk nan heure yooyu kii, nga dox ak sa oto ndànk, xool xool dëkk bi, xool nangam, xool kii. Wax dëgg Yàlla dana doy, dana néew loolu ba ne maire yi bi diw sàngama fi nag ay nit a nekk ci maire yi, maire yi génn Touba di dem waa koñ ba di ko yuuxoo wala xale yi di ko yuuxoo. Loolu kiiwut. Gis naa fi bi ci mujj li lay wan ne la nit lu nu ko laal ci loo xam xaw a kii rek dafa koy yëg. Bi nu jubee élection yi wala avant ñu koy jub, am na ku tafoon benn photo boo xamante ni dañ caa def croix, def sa croix, def nii. Loolu jàpp naa ne ci suba teel gi laa gis ay xale wër di ko teppi. Pourtant yi nga defoon pour campagne ko ñu def lii, yooyu tamit yaa ngi ko fa bàyyi. Te pourtant benn photo bi la rek, croix bu rouge bi rek moo ci, waaye sa jëmm lan wane fee, jëmm lan wane fii. Comme xam nga ne am na loo xamante ni neexu la ñu la koy def, yooyu boo defee dara askan wi loo xam ne neexu leen, ah ñoom it noonu rek lan mën a jóge. Xañ na lii daal beneen conseil la ci yow bu jëm si waat ci yow. Du tax nag nu bàyyi moom, wax dëgg Yàlla du tax nu bàyyi, dinañ la ko siñaane. Bu Yàlla dogalee muy sa wërsëg nga war koo def, ah xam nga war koo def. Fekkee du sa wërsëg yi tamit keneen ku ko def rek, ndax ki liggéey nag bu ne waaw góor nag, wax dëgg Yàlla ka doon jëf a tax nag, ka doon jëf moo tax. Tëli bi daal ñu ngi ñaan ñi koy defar ak ñi tax ba nu defar ko, Yàlla na leen Yàlla fay féq seenu fan te guddal ko. Ndax man wax dëgg Yàlla lu ma ittee lan jamono yi ma fay dem yépp di def reportage, naaju tàng jër laa fay dem ngir affaire bi xaw may yëngal tuuti. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm, fii la ñuy taxawlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.